Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax.
Suuf si.
Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko. Da nga koy sottee ko pare ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari, fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de njool mi. Borom soow mi de, njool mi, njool mi, borom soow mi.
Ragaluma loolu.
Borom soow mi ngay waxal de.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex, am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, loolu leer.
Jeex bi ëkk bi la dof bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus, maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Am na solo parce que duñ togg ak Gouye Gui te laajuñu ko ci ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, ndax su ma juumoon mbaru Géejawaay yëpp lañ koy defal. Heure bu ñu waxee ak moom, il faut mu jël benn boy boo xamante ni moo nekk moo sës mu wax ci moom, ndax nekk pour une première fois. Mais Gouye Gui, bu ñu jógee ci loolu yëpp, dafa mel ni Gouye Gui dafa commencé waat nag.
Entraîné.
Waaw.
Man mosuma ñàkk bañ a entraîné fan ma, mais entraîné pour yokk poids, entraîné pour yokk poids moo gën a yomb, wala entraîné pour musculaire moo gën a yomb, mais defar xol bi après li la manqué loon loolu tamit xam nga ci la ñu maa ngi entraîné, maa ngi def lépp, mais du ma toog ci télé naan maa ngi entraîné. Mais guy gi boo xool yi xam mi ngi entraîné, mi ngi entraîné wul, parce que des fois nag am na mbër moom sax maa ngi dégg mu may tooñ naan ma guy gi ay bloc lay sol ñëmul naa moo tax tey sax ma sol lii di la ko may benn, parce que dinaa ko si ma sol leneen. Waaw, parce que waaw naan ay bloc lay sol, xam nga am mbër yoo xam ne day toog ci télé bi di wax rek.
Waaw, am na mbër.
Waaw, parce que moom waxaleen dese day wax rek, mais man moom du ma mbër boo xam damay tontu ay wax. Waaw, li ma mën daal mooy jëf. En tout cas daal mbër moo ci xas, buñ tegee say defet, say defet ma ëpp, buñ tegee say combat ma la ëpp combat, te maa la gën a néew li defet. Loolu rek wax la, dégg li ma la, loolu rek wax la de. Te man mbër du ma daan daana, du ma tegal deux defet, amul, xalaatuma ko ci àdduna. Xanaa kay ma bëri dem combat bi yàqu ñëw, mais tegal deux defet amul de. Man bañkat laa, gagneur laa. Moo tax bu may ñëwaat li bu Siteu wax loolu lu am solo la de. Mbër mu may jëlaat ba nga waaj de. Waaw, ndax samay rakk lay àndal, samay rakk yi nga xam ni vraiment dañoo sës si man lay àndal, ak sama waa école, sama waa écurie, di déggante ak sama idole Sakho numéro appel de vidéo, appel vidéo, nii nga war a def, nii nga war a def, nii nga war a def.
Gouye Gui, ñu gis ne
Waa jeex na.
Bu ñu jógee, yaa ngi koy wax ci entraînement yi, parce que dañu doon wax ne Gouye Gui dafa manqué entraînement, dafa dem ba benn instant naagu, entraîné tul entraînement bu jaar yoon.
Man ñàkk yi boo koy def sax gars yi dañ naan yaa ngi ci état, te bëgguma di ñàkk te nekkuma ci état, xorom si la rek ak lekk tëdd na
Léegi ñi doon wax comme ñeme woo entraînement, ndax gis nañ sa combat yu mujj yëpp manque d'entraînement.
Ku ma ci dugal saal nga wan ma ginnaaw. Da ngay jël sa micro bi nga dem ci Balla Gaye numéro 2 nga ne ko ndox guy gi dina entraîné wala du entraîné. Nga jël sa micro bi nga dem ba ci gii olympique nga ne ko guy gi ñeme na entraînement wala ñemewul entraînement. Man du loo xam damay toog di ko wax. Baisse de forme wala yenn détails yi ci yëpp lay nekk. Li dal papa nii dal na ma mooy yàqu-yàqu yi. Mais bul bàyyi, demal defaru ji.
Ok
Saa waay man damaa dëgër bopp rek, mais heure bi waroon na fekk man kenn waxatuma, existé tuma.
parce que am na ku ko doon wax ne yàqu-yàqu Gouye Gui.
Saa waay heure bi waroon na fekk existé tuma. Def naa fi émission bi mu war a bëri rek di jooy liiru jaan woo ma ne ma bëgg wax de, ma ne ko nit dem na mbër di ma ay détails di ko wax quoi, di ma liggéey. Liiru ne ma bul waxati loolu, mais li ma wax man xam naa ko. Man bu doon dama ne li dal papa ni tax ma ci wax xam naa ko. Saa waay milieu bi ñu nekk mooy milieu ëpp jugal sa bopp defaru, yéen a ñëpp jàmm, defar sa bopp ba ku la laal nga ne ko mbaa yaa ngi fanaane, mbaa jàmm nga fanaane.
Ok, parce que dañoo wax Gouye Gui, ñi ne mystique la, ñu ne lim doon jël la pot yi wala comprimé yi la.
Non, daan naa naan ay protéine, mais protéine mi ngi ci yenn te détails yaa ngi ci.
Ok,
Mais boo ma seetloo naan envoyé vidéo yi sama bi may sama combat ak Boy Niang bi muy doog a taxaw quatre fois la yàqu, bi muy doog a taxaw deux fois avant mu yàqu mënoon naa bëri ji sans gàllaaj, soo ma gisee da ngay kontaan. Bi may bëri Reug Reug, boo ma gisee États-Unis ñëpp dañoo kontaan. Sama président Pathé maa ngi koy nuyu, Pathé dafa kontaan bi ma ko fekkee fi ñuy raxase oto bi, fi ñuy raxase oto bi nii, wóor na Rasulaay, bi ma ko fekkee fi ñuy raxase oto bi mu may caméra dafa kontaan ba xam ne kii kontaan na, day xool sama baraa bi rek kontaan. Mais nag munoo nekk chaque jour ci loolu. Bi ma nee mu yàqu yàqoote amul kenn ku ma jàppale. Combat bi yàqu ñu war ma jox sama xaalis, joxuñu ma ko, du ma boole li ma am lu ma am dem bëri ji, lu ma am baax na, noonu la rek la ma dem bëri ji. Mais man xam naa bi may bëri ji nekkuma.
kon faju bi ñuy wax que ni Gouye Gui dafa nekk ci période faju, parce que gars yi ñu ngi naan yéen Gouye Gui dañ leen di sëlam. Waaye man moom dañuy waxtaan li nga xamante ni man ak Gouye Gui, ndax am loo xamante ni du nëbb, dañuy bëgg lu leer, parce que Gouye Gui mii ñu gis pare na pour duggaat ci arène bi sérieusement. Mais tey bu Gouye Gui bu ñu doon wax ne Dafa nekk ci cadre defarwaat, ñu ne day faju, ñu ne ba tey traitement yaram bi lay topp. Loolu lan nga ñu ci mën?
Yaram muscle terre muscle yoo xam ni muscle boo xam ni bii sax gëj naa ko am, bii gën naa am bii di. Maa ngi sant Yàlla bër. Teng teng nekk ci lu mu war a nekk di sant Yàlla. Man kay fi noonu li ci des moom man xam naa ko. Nekk ci la war a nekk rek. Xam naa sama ménage bu ñu ko ne alu moom bu ma combat arrangé moom dañ xam ba xam damaa nekk ci faju wala nekkuma ci faju. Yooyu sa waay du ma nekk fii tey di yëkkati ay weñ nit ñi dama gis ma yàq sama combat wala dugg ci saale di wane loo xam ni tey sa waay ki nga war a jël ñu ne ko kii daa mer bu ko jël. Maa nekk ci la war a nekk rek. Ku ma Yàlla boole ma xam ni ko moom la ma Yàlla booleel. Am na boo yu ma cité woon daal. Bu fekkee daal dem naa ba xam ne te fee tamit xam naa ni combat bi taxaw na mënuma faa ñëw. Boo yi ma cité ma xool boo yi nga xam ne ni moom wax dëgg Yàlla jox nañ ma cër, jox naa leen cër, làmb ju neex la ma bëri ñoom. Bëri naa ay adversaires yu dul jeex ñi ngi ma ci woo chaque jour. Du ma fi toog nag di xaar parce que nag am na plan ni ma ko waxoon, plan B, Z, X ak Y yëpp am na. Bu ma jógee ci plan Y bi laa jëm, bu ma jógee A diw ci Y bi.
Waxoon nga ma Y bi mooy ñan de.
Waaw non, loolu méttiwul. Fatma, man léegi ma bëree, man promoteur rek may woo, nice, dañuy waxtaan, nice, amu ci problème ak promoteur, loolu sant Yàlla la. Yee mais li des moom naa laqatu rek. Bu laqatu daal fi ndool ni cat baaxul, moo gën may dem salle te man bu ma simi koo coow am, loolu laay bañ. Du ma entraîné entraînement yu ndaw, entraînement triché xaw ma ko, nga fekk ma salle may ciblé xaw ma ko. Man ba ma fekkee salle di nga xam ne kii pare na. Voilà.
Eumeu Sène am combat moom ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Guy gi bëri nga ak Tapha Tine. Eumeu Sène ñu bari nag dañ doon xaar combat am sérieusement ak guy gi. Si sa côté communication ak moom li mu tontu.
Yàlla dogalu ko.
Ñu gis ni combat am ak Tapha Tine taxaw. Ba nga gisee Tapha Tine ak Eumeu Sène taxaw, ban réaction nga ci am?
Waaw, loolu Yàlla dogalu ko. Eumeu Sène vraiment kenn ko xam ne cër bi ma ko war a jox jox na ma ko, cër bi ma war a jox jox na ma ko, tëggute nañ mais tëgguma sama bopp, moom tëggul boppam. Waaw, te Yàlla tamit du xëcc rido xaw ma nangam nangam. Waaw, daan may boo seetloo maa ngi doog a laaj mbër, bëriwu ma ak moom te maa ngi doog a laaj mbër ci sama carrière te mbër promoteur bu ne tëgg na ma nag te musuma ne tëggal ma. Kon defe naa ne tey bu ñëwee tey moom mu am combat am, moom ma la ko doon laaj far Yàlla dogalu ko ci man, dogalu ko ci Tapha Tine, que le maire gagne la. Mais combat boo xam ne bu neex la, muscle court la, muscle long, combat la boo xam ne combat jàng la, mosu ñoo laale, que le maire gagne. Li des maa ngi suma carrière jeex na. Eumeu Sène li ma waxoon rek, moom yàgg-yàgg incha Allah dinañ daje. Moom même bu ma doon dem bay jël sumay million di ko fay pour ñu bëri nañ bëre, parce que loolu man moo ma indiwaat ci làmb quoi. Parce que ki dàq bëri ci làmb ji boo bëree ak moom daan ko, yaa dàq bëri ci làmb ji te moo dàq bëri ci làmb ji, voilà.
Mu am nag ñaari combat yoo xamante ni dañ ne combat yooyu moom moo ci des, guy gi moom mooy tànn ci bu ko neex. Gis nañ Quench mu daan laaj guy gi, wax dëgg Yàlla ne su sañoon day bëre ak yow ndax porte bonheur ga. Ñu gis ni ñu dégg ci ay yooyu béykat ni guy gi ñu ngi koy contacter ci combat am ak Franc. Ñaari xale yooyu noonu tey, est-ce que promoteur woo na la pour ñaari xale yooyu? Est-ce que tamit guy gi pare na pour may ñaari boy yooyu chance?
Waaw, Franc dégg naa ko mu wax, man sa wax rek laay sukkandiku. Tey du combat boo xam ne mën naa koo bañ. Coins dégg naa ko mu wax, ci waxam laay sukkandiku, combat bu ma mën a bañ. Ñoom ñëpp wax respect pour sport lañ wax rek. Ku ma ci fay lu ma jaral dama koy bëre ak yow. Coins moom loolu duñ ci waxaat. Man maa noonu dinaa bëre ak mën naa bëre ak moom parce que grand guy gi la may wax, respecté na ma te lu mu ma ne gannaaw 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 bis bu combat bi taxee gannaaw yi day jeex. Man moom loolu xam nañ ko ci man. Kon def naa respect boobu mu ma jox. Barki démb rek maa ngi jaar bari ñi dañ maa songu wër ma. Barke Alxuraan karim am ko toog ci suuf di ma ñaan ma dimbali ma nga may Coins chance. Sama yaram dafa daw, dama ko damay bëre ak moom. Billaahi wallaahi taala, kilifa la, sol lu rafet, gaari oto bi ñëw ne ma dimbali ma nga mayal ma ko, ñu nga mayal ñu Coins chance. Mais loolu lu ko dàq. Mais bu doon mbër laa boo xam tekki ma dara wala mbër laa amuñu vision ci yow, est-ce que dinañ la wax loolu? Tey Franc mi tey champion la, xam nañ ko. Mais tey bu doon mbër boo xam ne tegul bët guy gi, boo ko nee guy gi lu mu lay wax du la lijjanti. Mais ñu mel noonu booy bu ñu lay waxee ñun sport ñoo ko mën a defar ci kàllaama yi nay rafet. Bis xam nga ni guy gi ak Franc bu taxawoon lu mu ko ni gannaaw lu mu ko ni booy, billaahi booy gi day jeex, saagante day commencé, waxantu yu ñaaw yi. Mais respect ci làmb la yem. Coins tey mi naan gannaaw nii tey bu combat bi taxoon tey bu ma ko romboon ñoppati yeeg kaateeg yëpp day commencé. Loolu mooy sport. Mais nii dañuy jël sport bëgg a laaj mbër mi di ko xas, tapet nga, amoo fit, nanga wax wax yoo xam ni loolu rafetul quoi, loolu de sport, c'est la vie.
Ñoom ñaar tey bu ñu la waxoon nga def choix, amoo ci benn choix?
Sama soirée Fatma, man lu gën a diis rek Fatma fi ndol nii.
Lu gën a diis.
Fatma fi ndol nii. Barki alxuraanu karim, li may sentir sama yaram maa ko xam. Fatma fi ndol mbër moomu ci ne kirtim.
Ay waay, yaa may rek.
Kirtim di nga xam nee naa la kirtim.
Dam nga sama.
Déggoo ma de. Fatma dafa moom dama ko nelawaale, amal ko samay support, amal ko waa Géejawaay, Amel ko waa Canaba, te dafa war a ñëwaat, te incha Allah dina ñëwaat.
Mais Franc bi, ñu bari dañ ne Franc Guy gi neex na, mais est-ce que Franc tamit, le fait que muy bëree ak Guy gi, Guy gi am na ci chance ba ca war, bien vrai que ne Guy gi ñu bëreel, Franc bëriwut ak ñooñu?
Ah, kon jeex na. Yow loolu moom bu ci nekk analyser, boo nee sens ñi ma guree Franc bëritu ñoom rek, yow loolu da ngay tënk sa bopp quoi. Loolu moom dama ci tontu. Kon Fatma am na lu mu def ci làmb de. Fatma, booy yi yëpp dama leen daan, booy yi yëpp dama leen daan. Fatma, sama palmarès, su ma nee la man maa daan nees daan kii rek, bul limaat keneen. Nee naa ñaar ñooñu ku mënul tenir seen alir bàyyi làmb. Ama Baldé ak nees. Ama Baldé mbër moo xam ne nii yaa ngi bëreeg moom muy riir di ñëw, mënoo koo tenir, say mbokk buñ dem stade faaw nga jàng ko pare ci côté yëpp, am fitu géew nag. Moo tax bi ñuy def signature maak moom, am sama benn boy bi ñu jàkkaaroog maa moom deux bu yëg njëkki ba ma génne jaas ñëw ba ci moom, mu jël xeer, ma ne ko demal damalay rey, mu taxaw moom rek, ñi mu àndal daw. Am benn boy ma naan ma Ama amul fit, ma ne ko yaa mën a fen, yaa mën a fen nga ne Ama amul fit, kii di gaynde, kii am na fit de.
Mais gars yi dañ ne comme que yow amoo combat, Sa Thiès tamit la dal moo ko dal. Est-ce que yéen ñaar doo leen bëre, yaag Sa Thiès?
Sa Thiès.
Waaw, yéen ñaar.
Ay arbitre xanaa yaay arbitre.
Yaag Sa Thiès.
Maam xanaa yaay arbitre.
Ma xam ne man du ma arbitre ndax seen fi am na ñu war a mën a.
Non, Sa Thiès mu doon bëreeg moom. Sa Thiès mu doon bëreeg moom tey làmb jooju, Sa Thiès du gis fi muy jaar sax, du siggi xool di. Sa Thiès du ma xool di xaa takk bëti bi stade bi, arbitre sifflé rek, arbitre sifflé, Sa Thiès pare wu waa di daan may dugg rek ma mot ko. Non, dama ko mbot sax, dama koy bàyyi mu dem parce que tamit on a évidemment moom suñu rakk la, ñun léegi ñu bàyyi xalal ko.
Ay, yéen ñaar da ngeen a bokk feebar.
Feebar waaw, ñoo bokk feebar waaw, ñoo loolu laa la.
Nag yéen ñaar, est-ce que xam nga adversaire yi, yéen da ngeen a bokkoon.
Ñoo bokk, waaw, ñoo bokk adversaire, waaw. Moo tax bëgguma ci woon des fois di sori yenn communication yi boo seetloo, parce que sama rakk la, te xam nga léeg-léeg ñu tudd mbër, tudd ma, tudd ko, doo bëgg doo gisee du ma génn def sorte sax quoi, parce que wax dëgg Yàlla rakk bu mu jox cër la. Boo seetloo maag Balla Gaye bi fi nekkee jafe-jafe yu gën a métti, boo waxee jox ko micro dana leen mosoo leen dégg guy gi wax ci Balla Gaye lu ñaaw, mosoo leen Balla Gaye wax ci guy lu rafet la daan wax. Sa Thiès même bu ñu àndee Touba ñi dem ànd ak Pam Mam ak Abdou Diouf ak ñooñu, Sa Thiès bu ma nekkee ci ñun suñu biir day zeenaw, faaw ma génn rek mu doog a mën a mbalak. Daf ma jox cër man ba ma xam ko, ñaari loxo la may nuyoo, suy wax du sigi xool ma. Dama ne la combat bii moog Reug Reug, barki Seexu Tijaan, yéene bi ma ci amoon maak sunu borom rek ko xam, moom xam na, man xam naa. Non pas ci guddi gi, non pas xar mi sax, loolu am na leen lu ko jiitu, moom xam na, man xam naa, Pam Mama xam na, Abdou Diouf xam na yéene bi ma ci amoon, parce que am lu bëri lu ma ci xamoon, ma xam qualité booy, parce que daan naa wax loo xam ne gëmoo leen ko, ma leen nag bu combat bi jeexee ci guddi gi ñëw leen ma éviter leen rey xar, te noonu laa ko defee parce que dafa am lu ma xamoon. Parce que Sa Thiès xale la boo xam ni mi ngi mel ni oto boo xam ne da ngay ralli, bët bi fu mu xaj rek xaj na fa. Sa Thiès fit bi lu mu gis rek moom defe ni moom combat bi ñàkk yëpp fit moo ko ñàkkal. Man combat yi ma ñàkk yëpp yëfi dof ak fit moo ma ko ñàkkal, dañoo bokk ci ko nag. Kon defe naa ne ku mel noonu bu nekkee ak moom géej waaye am nañ fi ay rakk nag, mais daf fekk nga ñëw ci moom rek. Mais keneen beneen booy boo waxoon mën naa wax cër bi ma jox, mais daf fekk nga ñëw ci moom, ñu xam ne vraiment ñun cër bi mu ñu jox ñun delloo nañ ko ko, te duñ ko mas a xoolee beneen bët boo xam ni bëtu champion la, bëtu rakk la, bëtu koo xam ni jox nañu cër ñu delloo ko. Parce que bu doon tey dafa déglu magam wala mu déglu wax ji, su ma ko rombee moo koy nuyu du ma nuyu, mais bu ma fekkee maag magam ñuy waxtaan, moom day dem fële toog bàyyi maag magam ñu waxtaan, parce que xam ne maag magam am nañ jaar-jaar, am nañ lii, am nañ complicité. Mu mel ne Balla Gaye bi mu daanoo fi nga xam ne maag moom am nañu complicité, bi ñu bokkee toog di waxtaan, boo ñu fa fekkee di nga xam ne ñaar ñii kat yàgg nañ duñ tey. Loolu muy ànd. Balla Gaye mën na maa gëj a gis, mën naa ko gëj a gis, mais li ma jàppal, li ma ko jàppal du deñ. Suma gaayan la, suma xarit la. Kon defe naa bu ñu wax ci rakkam rek faaw ma leeral loolu quoi ci diggante bi.
Instant bi nan nga gisee làmb? Fan yee gis nañ amoon na bruit, coow coow, mais gis nañ làmb lépp commencé waat.
Waaw, làmb suñu sport la. Làmb kuy xalaat yàqu ko, làmb kuy xalaat yàqu ko, wala kuy xalaat làmb amul. Làmb tey fii bu open presse amoon tey nga gis ay daari yu bëri am yeneen ak yeneen, du ma tudd tur, kenn dem ci daari bi open presse bi ñu ñëw, parce que jeunesse bi, ndaw ñi ñoo ëpp léegi mag ñi. Ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi, te ndaw ñi munu ñëpp mënu leen wutal liggéey, mais lu mel ni làmb rek lañ mën a jàppale làmb bañ a naax saay. État bi lu mel ni làmb la mën a jàppale làmb bañ a nax saay. Ndeysaan dama jot déggante ak Matar Ba. Matar Ba moo tax bàyyi na nekk ministre sport, mais bàyyiwul làmb. Wax dëgg Yàlla di ci wax lu rafet, di ci jox ay jéego yu rafet pour làmb mën su, parce que ñun làmb la ñu am.
Làmb amuñu leneen, amul lenn lu mel ni làmb sunu sport bi fii. Moo tax bu ñu ko jàppee, jàppale ko, coow yu am na, coow yu doon am bi làmb amee amul. Am na coow yu doon am, na coow yu fi amoon bu tàng affaire Sonko boobu noonu. Xaw ma ba làmb la tombé bi làmb amee amatul. Kon làmb nañ ku naan làmb day surux wala day yàqu, yow bëggoo làmb. En tout cas daal mun na jeng pour yenn détails yi dof yi ci nekk, xamuñu ni ñuy waxee, xamuñu ni ñuy defee, mais làmb du jeng, du surux, parce que ñun moom la ñu am. Waaye nag am na noo ci demee dëgg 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 au fur et à mesure, làmb waxuma la yàqu, mais day daanu ba pare doog a jugaat, mais du daanu continuer, mais day jugaat.
Contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Guy gi lañ dalaloon, mu nekk nag wax dëgg Yàlla koo xamante ni kon li may wax rek moom dootuñu waxati ci moom, dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Kon ndax nit ku baax dëgg, boo ko xoolee, boo ko gisee rek muy guy gi, wax dëgg Yàlla, ndax parce que day nekk su yoon, mais day jël temps yëpp ndeysaan bëgg la koo jox. Ndax gis nañu sànq léegi téléphone am mi ngi sonné, war naa génn, mais rien que rek pour ndeysaan kàddu bu mu joxe ak ñun moo tax di ko remercier waat nag bu baax.
Sama bopp laay sauvé de. Sama bopp lay sauvé de. Mun naa génn, sama bopp lay sauvé. Mun naa génn dem, mais boo demee danga may gaaruwaale. Sama bopp lay sauvé. Tey jii boo demee mun nga dem a toog ak nit gaaruwaale ma. Boo ma gaaruwaale maa koy teg sama bopp, te man doo ko teg fenn foo xam ni mun naa laa pelante wala ma woo wala damay noppi rek, ndax xam naa ne fi ndool ni boo ma ne alu maa ngi ñëw, ndax munoo ma woo démb may wax ak yow nga ne ma maa ngi ñëw, joxe sa heure, joxe sa date, ma wax nga ne ma maa ngi ñëw. Kon bu ma la réservoirul heure laay bañ, sama bopp lay sauvé. Waaye nag yow Fatma, nit ku baax nga. Bu lépp amee moom, wax dëgg Yàlla, ñun mbër yu mag yëpp suñu xarit nga. Ñun ñëpp ngay dégganteel, ñun ñëpp nga seqal jàmm, te ñun ñëpp ngay laaj sa congé, te ku la congé da nga koy def, parce que sa mag mbër la, tey dañoo déggal ñun tamit ñu bokk milieu bi. Kon def ca sotti ca def ca la. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla musal la ci accident la mañ, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nga dem ba yor sa site bopp, nga dem ba sama ménager bi tey libéral na la Fatma. Waaw, tey la ñu ibbi sa site bi, sama ménager bi man.
Boobaa nag yaa koy financé de, yaa may jëndal matos.
Waaw, loolu méttiwul, mais santé pas sama ménage bi. Xam sama ménager bi dafa histoire, dafa bëri histoire. Damay jékki-jékki rek man la Fatma financé naa la, allo guy, man la Njaay, Njaay fekk ma bureau, man la Njaay, Njaay yow Fatma, yow Fatma, yow yaa ko ber. Xam nga waa Fallou, Fallou bëri histoire, Fallou la ila non Fallou.
Moom la de. Da ngaa xam Njaay de.
Yow man Fallou, mais nag bañ ko ko yab la, parce que am na fu ñu jot a jaar, mais xam naa ne kii dafa bañ ko ko yab, parce que loolu mooy àdduna ak si àdduna.
Non,
Fatma, bul nangu ku la ñàkkal fayda, bul nangu ci àdduna nangul ku la teg dof, mais ñàkkal fayda teg ko fi ni yàq mu naqari. Man du ma nangu ku ma ñàkkal fayda. Barke Seydina Mohamed. Sama grand Malick Gakou maa koy nuyu bu baax. Gis nga sànq bi avant nga ñëw dafa ma woo 10 minutes ñu waxtaan. Man loolu laa bëgg ci nit. Nit ki da nga koy soxla avant dara di xew. Dafa ma yow ñu waxtaan guy nangam nangam ci loo nekk, mais du ma bàyyi tey ba nga am élection politique dara nga ne ma allo.
Ma am ci yow intérêt, dëgg la.
Xalaatuma ko ci àdduna. Moo tax suma frère la. Man noonu lay dundeek nit, parce que àdduna ñi la Yàlla boole ngay àndal de, mais ki Yàlla boole tamit na la jox sa cër. Bu la bëggee ñàkk a fay teg ko fi ñekk ko bu naqari ni ñukk, mais bu la jàppee def ne ko garaawul, yow jàppee sa bopp nit. Mais ñàkkal fay gi moom du ma ko nangul doomu aadama, parce que sa ndey jurul sama ndey jurul, sa baay jurul sama baay jurul, amoon maam ju gën sama maam. Tey yow gënoo ma, même boo mu ëppee wërsëg gënoo ma, Yàlla la ko séddee, mais gënoo ma. Man gën gi du ci ay tur ak ay sant nii de. Gën gi xam nga fa laa koy teg. Buñ demee ba yow mal xiyaam ma seen la àjjana, ma nekk safara laa xam ne yow yaa ma gën. Buñ demee ba yow mal xiyaam nga nekk àjjana, ma nekk safara laa lay ñee xam ne yaa ma gën. Nekk fi ñuy nekk fii pour la may nangu may gën, da nga may jox cër ma jox la cër, joxuma cër ma teg lay yàq bu naqari. Man Sekk laa sant, surtout Amady Ndak laa, Sekk Amady Ndak laa. Amady Ndak mooy sama maam, maam boobu mooy sama maam, maam Maseer mooy sama maam, sëñ Souleymane moo jur sama baay, Aram Ñas mooy sama yaay. Ma bokk fu baax, du ma nangu nga gën ma ci leer dara cër ñu ànd dof doflu ma da ba nag ko yow ñàkkal fayda man la ñu ki yekk ma nakari.
Kontaan naa ci.
Waaw, di kontaan na ci ñëpp nag vraiment, di nuyuwaat Jibi si la suma grand Paris, grand Jibi maa lay nuyu bu baax.
Li nga koy nuyu bari na de.
Jibi dama nekk ci ay xat-xat. Jibi sama combat bi mun naan Jibi rek a ci jàpp. Lu garaaw nag laa lay wax de. Combat bii nii Jibi rek moo ci jàpp. Kon loolu xam nga loolu détail la. Mu nekk ak man ci yoo xam ni tamit daf ma bëgg mu Jibi daf ma bëgg. Jibi boo waxee ci guy gi nga nekk mbokkam di contre da lay bàyyi. Am na boo yoo xam ne mu noonu jënd ay blouson yooyu bi ma daano ñu koy mbalak ñoon àdduna alaxira leen bàyyi.
Ah, Jibi bëgg nga guy gi.
Non, Jibi su ma nit la, Jibi si la. Jawaram Awa Fall suma xarit la, muy ku baax ba may dem ca moom lu baax lay wax, parce que moom tey Jibi bu nekkee fii awaa tax góor gu baax boo gis jigéen gu baax moo nekk ci wetam.
Muy doomam sëñ Saalu, sëñ Xaadim, sëñ Fallou, famille Jibi Siley, ñoom Raat, ñoom Xaasim, ñoom Maxu Bébé, ñoom Usuf Bébé, ñoom Jackson. Boo yooyu yëpp tey Jibi tax ma xamante ak ñoom. Te bu doon tey seq ñu rafet du ma xamante ak ñoom. Mais ñoom ñëpp tey papa lañ koy wax. Ba ci ñoom Raat Jobbe, ñoom As Jobbe, Louga gépp, di nuyu waa Louga gépp nag. Di nuyu tamit sama benn séeréer bu nekk Espagne, séeni maa ngi koy nuyu. Muy sama international, sama waay la, dañoo xuloo fan yi. Di nuyu ndey magam, fan yi sax war naa dem Mboro, benn doomam, doomu ndey bu ñu doon takk. Famille séeni bi yëpp daal ñu ngi leen nuyu, waa Louga, di nuyu yaayam. Waaw, suma xarit la, suma nit la, mais bi mu ñëwee vacances dañoo jàppante woon quoi, dañoo jàppante ba tey, mais waaw, non si non, sama xarit la, sama lépp la seeni.
Sikk de yow.
Waaw, suma lépp, moom xam na, man xam naa quoi. Xam nga bëñ ak làmba ñoo ànd, mais waaw, non du code bala nga ma fay dugal. Seeni suma xarit la, suma lépp la, mais nga naan ma code la yow.
Ah boogaa du ko.
Yaa ngi fi bëgg indi erreur.
Ah boogaa du ko.
Di nuyu waa Gambie nag, ah waa Ndeene Fall, ñu ngi nuyu bu baax. Kooku moom mention spéciale Ndeene. Waaw, Fatma Diallo, kontaan naa ci émission bi yow moom sa
Boogaa sama xarit nga.
Boo yaa ngi indi ay détails de.
Ah boogaa sama xarit nga.
Tur boobu man rek maa ko moom. Na nga dem tuddee ko sa ki nga yor.
Ay aw ma.
Ah ba mu yaakaar ne buubu ko la nga koy wax boogaa, na nga dem naan ko boogaa, mu yaakaar ne buubu ko la, buubu ko la.
Boolaay am.
Non yow luy loolu.
Jantal, jantal la.
Dama ne yàlla nga dem naan ko ki nga nekkal di ko wax far nga wax ko buubu ko la.
Ah Donc bu ko wax boogaa di ko wax buubu ko.
Boogaa man rek maa ko moom ci àdduna. War na yàlla.
Da ngaa boo.
Non du loolu, moom moo ma ko tuddee. Man sama soxna moom ma ko tuddee. Te muy nit koo xam ne vraiment, xam nga, nit ku baax la daal. Di nuyu tamit waa Kër Massar, ah ku ci mel ni famille Lonko bi, Ndeye Fatou, ñu koy gën a xam ci Lonko. Lii dédicace spéciale la pour moom.
Waaw, famille Lonko mooy ñan?
Famille Lonko, loolu code la.
Koo waxoon.
Loolu mooy code nag.
Ok.
Famille Lonko, ku ci mel ni Mame Penda Lonko, ku ci mel ni Ibou Ndiaye Lonko, ku ci mel ni Vie Lamine Lonko, ku ci mel ni kii Yaro Lonko, ku ci mel ni Fallou Lonko. Mais capo bi lépp mooy mam kii Ndeye Fatou, ñu koy wax Lonko. Dafa voyagé nii sax, mais du ma wax fi mu nekk parce que cat daa gaaw, dafa voyagé au partir de dans quelques instants.
Famille Lonko yi nekk Kër Massar.
Lonko bi yëpp ñu ngi lay nuyu, di nuyu tamit waa Maroc, ku ci mel ni Marème, ku ci mel ni tamit xam nga ak xam nga ñi mu nekkal ñëpp daal.
C'est que yow da ngaa bari ay nit, yaa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Ku ci mel ni Ndongo tamit ñu ngi koy nuyu ak Marème ak ñi nekkal Lonko yëpp. Képp koo xam daal famille Lonko nga, waa Kër Massar ñu ngi lay nuyu. Ku ci mel ni Njéeme tamit, borom man su ma nee man rek kii dina xam famille Lonko bi yëpp daal, ak Fatou, maman Fatou ñu gën koo xam. Waaw, non yëpp code la, ñu ngi nuyu waa famille Lonko bi yëpp. Fatma Dia mooma seet soor moo tax faaw ñu yeggee waa famille Lonko bi. Peace and love, Peace and love Lonko, Fatou Ndiaye, Ndeye Fatou, Peace and love, peace and love mooy bëgg naa leen, bëgg naa yow saytaane.
Di tëgg sa
Saytaane nga. Peace and love, loolu angal la.
Di Suuso, est-ce que suuso, est-ce que suuso?
Peace and love. Waaye dégg xaar yaay wax ko ak suuf wax ah seen bàyyi suus.
Kontaan naa.
Waaw, maa la gën a kontaan. Waaw, merci.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq suuf si yow, foo jaar di nga dàq suuf si.
Suuf si ngay sottee ko Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi la, njool mi. Borom soow mi la, njool mi, njool mi, borom soow mi, borom soow mi ngay waxal.
Ragaluma loolu. Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaar la booy Diop 2.
Am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
Munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.